Yéen a ngi ci Sénégal 5 TV, maa ngi leen di nuyu, dal leen ak jàmm ci xibaaru biti réew mi. Ca Mali lañu koy dooree ak ambassadeur bu France ba fa. Moom nag jóge na ca réewum Mali niki démb. Autorité malien bi moo sàkk woon ci moom rek mu delluwaat ca réewam, ba daal di ko rek àppal 3 fan te muy 72 heures ngir mu génn ca réew ma. Ni ko autorité yi sàkkoo woon nag la ko defee, ndax kii di ambassadeur bi moom démb bi 7 waxtu tegalee 45 simili la daal di rek jël lii di Air Mauritanie foofee ci aéroport international bu Modibo Keïta. Bu ñu fàttalikoo nag, diggante France ak Mali mu ngi tàmbali woon di ñagas ginnaaw bi ñu fa nemmeekoo ay putsch yu bëri, te rek muy ay coup d'état répété yi nga xam ne militaires yi ñoo ko fay amal. Foofee ca Mali nag, gouvernement de transition bi te muy ñi nga xam ne ñoo foqati nguur gi dañoo rek bëgg a toog ca nguur ga diirub 5 at laata ñuy organiser waat yeneen élection. Loolu nag CEDEAO d'accord ci benn yoon, ba tax na rek mu yëkkati woon ay daan daal di ko teg ci ndoddal Mali ngir rek mu delluwaat ginnaaw ci décision bi nga xam ne jël na ko. Loolu nag moo wundu li tax diggante réewu Mali ak France neexatul, ndax kii di Mali dafa jàpp ne France moo nekk rek di ruumandaat kii di CEDEAO. Ñu wax ci leneen, njiital État islamique bii di Abu Ibrahim al Hashimi al Khurayshi faatu na. Président américain bii di Joe Biden moo ko xamle démb yemook 3 fan ci weeru février. Moom nag l'armée américain moo ko boom ci ab opération bu ñu amaloon ca Syrie du Nord. Kii di Joe Biden nag xamle na ne soldaaru américain yi moom ñoom ñëpp ñu ngi ci jàmm, laata rek muy annoncé ne dina adressé wu ak kii di peuple américain bi tey. Wéyal wax ci coup d'état ba amoon ca Burkina Faso. Ci sommet bi CEDEAO doon amal démb ca Accra, kii di Burkina Faso nag teguñu ko benn daan bu yees, bu ñu sukkandikoo ci journal bi di RFI. Waaye instance sous-régionale ya nag di rek njiitul réewul Afrique de l'Ouest ya fa daje woon, sàkku nañ ci kii di transition bi mu rek teg chronogramme bu jaadu ngir ñu amal ay élection ci diir bu gàtt. Ndaje mi nag dañu ko amaloon ngir waxtaanee situation dëkk ba xam ne coup d'état moo fa amoon 24 ci weeru janvier. Ñoom nag amendement bi rek lañu maintenir, waaye di sàkku ci njiital transition bi libéré kii di Christian Kaboré, lu ko mooy dina yëkkati ay daan daal di ko teg rek ci réewam Burkina Faso. Ñu wéyal wax ci coowal jihadiste bii di Omar Diaby, ñu gën koo xam ci Omar Omsen. Mujj nañ koo libéré ginnaaw 2 atu Yàlla yi nga xam ne mu nga woon rek ci loxoy groupe bii di Hayat Tahrir al-Sham mu nekkoon ca réewum Syrie depuis 2013. Moom nag, moom Omar Diaby, ci atum 2020 bi dañ ko fee accusé woon ne dafay recruter ay jeunes jihadistes français, ba tax na rek lii di justice française tegoon ko mandat d'arrêt. Ci la ko nag groupe bi di Tayaat daal di kidnappé, téye ko nag lu toll ci diiru 2 at, waaye rek mujj nañ ko libéré. Mbokk yi ñu doon topp ci Sénégal 5 TV, lii moo ñeel xibaaru biti réew yi ci semaine bi. Ñu leen di rek jaajëfal ci topp gi ngeen ñuy topp saa su nekk, di leen wax ne woy leen di topp suñuy programme. Bu leen fàtte di abonné te di bësaale cloche de notification yi, ndax mooy tax ngeen am suñuy vidéo ci saa si. Jërë ngeen jëf.